Ñi fàtte woon nañ ma ndekete, mais ba mu wootee ñëpp ñëw nañ, ku nekk nag gàddu sa ngandi maam mu indil ma ko.
Yow duñ la mën a fàtte nag, Sarah Bousso Jam Kaago Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat te di leen siyaarewaat bu baax a baax, di leen ñaanalaat jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax ci seen chaîne bi di Sénégal Buzz TV. Sénégal Buzz TV, ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné sunu chaîne bi di Sénégal Buzz TV. Ñoo ngi lay ñaan ngay abonné tey partage, di ñaan tim koy di ko like, ndax lu am solo la ci vidéo yi. Tey nag dañuy ñëw ci koo xam ne si ne ree sax daf may jàpp, mooy kan? Soxna Adji Sarr. Soxna Adji Sarr tey, Adji Sarr nee na maanaam jàppoon na ne nit ñi dañ ko fàtte, ndax soxna Adji Sarr tey da doon def li nga xam ne si moo di anniversaire bi, fàttaliku quoi. Yow soxna Adji Sarr, fàttewun la de, fàttewun la benn yoon. Xanaa kay lenn kay lañ def, bàyyi la, bàyyi la moom def nañ ko moom, waaye fàtte moom mënuñu la fàtte, soxna Adji Sarr, ndax li nga fi def lu na weng non kenn mënu laa fàtte, ndax buñ la fàttee rek day doy waar lool sax. Moo tax duñ la mën a fàtte. Xale yi nga xam ne si ne sax juddu nañ ci 2021 duñ la fàtte. Ndax lan duñ la fàtte? Ndax ñoom dana naqarlu année bi nga xam ne si ne juddu nañ ko, nga lëmbaje réew mi, tasaare Sénégal, jaxase réew mi, jaxase Sénégal. Kon xale yooyu itam xam nga ne moom ñoom donc faw ñu xaar ba màgg ñëw fàttali ko la. Moo tax kenn du la fàtte, waaye bàyyi moom dan la koy def moom, ndax soxna Adji Sarr, li nga fi def lu na weng ci ay nar yoo xam ne si ne saa yi dara du ci dëgg, tey nga génnaat naan ndekete dama jàppoon ne sax sénégalais yi dañ maa fàtte. Non, soxna Adji nag, yow dama foog ne dag ñuy fonto daal. Kon gars yi ñuy like rek tey partagé tey abonné nag, bu leen di fàtte abonné saa su ne, ndax abonné bi ci la bokk quoi. Kon ñu ngi leen di fàttali rek saa su ne ngeen abonné, incha Allah. Kon ñu ñëw ak soxna Adji Sarr.
Bonsoir à la reine du jour, nommée Adji Raby Sarr, en ce jour spécial de ta vie. Nous te souhaitons un joyeux anniversaire, une très longue vie.
Merci beaucoup, Merci beaucoup.
Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla defal la ko ci barke Seydina Mohamed.
Merci.
Léegi ci bés bii nii, lan nga ñuy wax?
Bon, je tenais à remercier ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale ñëpp, ñi nga xam ne boobu ba léegi bàyyiwuñu, franchement, surtout sama yaay Jaañ naa borom maamu Ilimaan yi, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax, ak sama nijaay Ndiaw Fa, ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale si bés ba. Franchement, maa ngi remercier ñëpp, sama xarit yi fi teew ak ñi fi teew, ñoom Sarata, ñoom ñëpp, ñoom Monica, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan, franchement kontaan naa.
Say xarit wuyu nañ la, cadeau yi.
Waaw, cadeau yi bëri na, franchement bëri na. Man foogoon naan sax les ñi fàtte woon nañ ma ndekete, mais ba mu wootee ñëpp ñëw nañ, ku nekk nag gàddu sa ngandi maam mu indil ma ko.
Yow duñ la mën a fàtte nag, Sarah Bousso Jam Kaago Njaago Yàlla fa ñaaw. Borom xolu or borom xolu jamaa bi.
Lu tax ma may la sama Ndeysaan.
Yow loo am danga koo mérito.
Surtout je précise, maa ngi remercier sama yaay Jaañ Naar. Noonu rek laa ko mën a waxee, mënu ma wax tur, mais maa ngi koy remercier Jaañ Naar, sama yaay bi moo ma génnee ci néeg bu lëndëm, dugal ma ci néeg bu leer nañ. Mënuma, genre si seulement je pouvais dire kan la. Maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax. Jaañ Naar, maa ngi lay ñaanal li nga bëgg sa xol, li nga seen sa njaboot gi, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Li may wax nii, je le dis parce que sama xol, sama sama visage, sama xol la jógee. Yal na ko fi Yàlla bàyyi daal. Yàlla yéegali mission bi nga xam ne moom la nekk def si man.
Yow tamit Yàlla bàyyi la fi nga yeggali sa ndaw, may la gudd fan, wér ak wérle.
Amiin, amiin.
Musal la ci cat bala.
ñëpp nag Sama tata yi ma doon jàppale, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier, ñoom ñu ko ñoom ñëpp daal, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier, wax dëgg fa Yàlla, tata yi ñoom ñëpp.
Un mot de la fin.
Je vous aime.
On t'aime aussi.
Voilà, ñoo ko déggandoo. Soxna Adji Sarr ngi noonu, nee na da doon def anniversaire, jàpp ne Sénégal yi dañ koo fàtte. Non, soxna Adji, nee naa la kenn du la fàtte, soxna Adji, kenn du la fàtte. Waaw, soxna Adji moom faw rek bala ñu laa mën a fàtte, ñu lijjanti li nga def 2021 ba mu ne weng lu weng, li nga def 2021 lu rëy, faw ñu lijjanti ko ba pare doog laa mën a fàtte quoi. Mais jamono yi ñu toll moom mënuñu la fàtte, soxna Adji quoi. Fàtte moom mënuñu la ko def. Ñi nga àndal nag moom xëy na ñoom it ñi ngi lay may bës quoi, ñi ngi lay puus ngir am ci xëy na da am ci lu yaakaar ci yow ak yooyu.
Waaye soxna Aji moom mënuñu la fàtte. Kon soxna Adji Sarr, li nga def lu ne weng, faaw ñu lijjanti ko pare doog laa mën a fàtte quoi. Ndax ni ma la ko waxoon sànq rek, lii di nga xam ne si ne juddu nañ ci sax, faaw ñu janoog yow lijjanti lu tax ñu bokk ak yow année bi nga xam ne si ne def nga ñaawteef yi nga lii. Ki nga xam ne si ne moo di Ousmane Sonko, nga tuumaal ko ba jamono yi ñuy wax nii fi mu toll nii, picc sax bu ko plantee ñu yóbbu ko, picc sax bu ko plantee ñu nangu ko quoi. Dara warulu ko lu dul yow soxna Adji Sarr rek, ndax yow yaa planté Ousmane Sonko mu jàll, keneen ñëw planté mu jàll, keneen kuy ñëw di planté naam day jàll. Kon soxna Adji, yow wax dëgg Yàlla yaa ñu tooñ. 2021 moom li nga fi def moom non neexut a fàtte quoi. Moo tax soxna Adji duñ la mën a fàtte. Sénégalais yi dañ ko fàtte, te fekk na Sénégalais yi fàttewuñ ko. Dañuy xaar bés bi nga xam ne si ni lijjanti si Adji Sarr rek, ñu lijjanti ko. Bés boobu la ñuy xaar mu ñëw ñu lijjanti la, doog laa mën a fàtte quoi. Mais jamono yi ñu toll mënuñu laa fàtte, soxna Adji Sarr. Kon ñu ngi leen di ñaan rek ngeen wéy di like, tey abonné, tey partagé bu baax a baax vidéo yi nga xam ne si ne ñu ngi koy dugal ci biir kër gi di Sénégal Buzz TV. Sénégal Buzz TV chaîne la boo xam ne si ne wax dëgg Yàlla dañ ci bëgg dugal ay actualité ak lépp loo xam ne si ne xew na ci réew mi rek, mu jëm ci politique wala lam ci mën di doon rek, loo xam ne si ne lu ñu war a mën a jàllale ci chaîne bi rek, incha Allah danañ ko jàllale. Kon ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal yi nga xam ne abonné ngeen, waaye yéen ñi nga xam ne abonné gu leen nag, ñoo ngi ñaan na ngeen di wéy di continuer di abonné incha Allah, tey partagé vidéo yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.